Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala man la rasula wala nabiya ba'dahu, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yow lii ma sosoon ak yow ci waxtaan yi yëpp paase. Mu jëm rekk ci wàllu yow mii di ma déglu bëgg a labati jëm ci soxna, wala yow mii di ma déglu ñi bëgg laa labat mu bàyyee ko ci jëkkër, bul ca duggee loxoy neen. Loxoy neen, ku ca duggee dara génnee ca neen. Laxey neen ak loxoy neen ak yeneen yu bari day yàqal lu baree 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 bari bari. Laxey neen ak loxoy neen mënta yore kenn. Loo ca duggee ci ñi le ñaar jëlee ca neen. Moo tax waxoon naa la listixaaral ci njàngaleem yonantu bi, waxoon naa la xoolal ci xar-xaram baak ca ténq ya, waxoon naa la laajal ci ay dëkkandooram, waxoon naa la seetal say mbokk wala jigéen ñoo wóolu ñi dund ak moom, riisu ko ba xam xetaayu gémmañ gaak yaramam wa, waaye tamit ba mën a xam la nekk ca biir. Ndax nit dafa lëndëm, kenn la waaye du lenn. Comme kenn la waaye du lenn nag, kenn du ca duggee neen, kenn du ca duggee noonu rek. Bala nga caa dugg war nga koo seet, nga seetantal ko bu baax a baax a baax. Seetantal googa nag warta yegg ci wéet ak moom. Bëgg a takk soxna si rek ñëw yaag moom dong ci benn néeg, xaraam na. Même ba ma lay wax xoolal xar-xaramam baag ca ténk ya, xool ga Maalik ne na fekk ci ndigalam mbaa ci ndigalal ay waajuram. Fekk na loola waajur yaa nga teew, benn ca baay ja wala ca yaay ja, wala ko jug xarmanteem ya am ñu fa teew lu mel ni mbokk ya. Waaye daganut mukk mukk nga ne yaa ngay wéet ak kooku, xam nga ne xaraam na. Kon na nga génne ko kër baayam nga wéet ak moom ci auberge yi, loola kon lu war a nekk xatteem, xanaa xaraam yi xaraam. Wala nga wéet ak moom ci sàmbur yi, ci hôtel yi, wala nga wéet ak moom ca xuwaare ya, wala nga wéet ak moom ci boîte de nuit yi, wala nga wéet ak moom ngeen topp mbeddi Ndakaaru yi fu ne ngeen di lambar lambar yi, wala nga wéet ak moom utal ko bee ngeen tukki jëm bitim réew, wala nga wéet ak moom nga tàggoo ne yaa ngi dem mission, sa waa kër yi bàyyi la, sa soxna si yaakaar ne dëgg la, ndeke yaa ngi ut soxna soo xam ne takkoo ko, moom tamit takkul la, nga wéet ak moom. Loola bàkkaar bu rëy ma nga ca ak la muy jur ak la cay soqeekoo loo xam ne mën naa yóbbu nit ki safara. Moo taxoon yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla yónni woon ci ñun, mu ne: man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fala yaxluwanna bimraatin laysa maaha du mahramin minha fa inna thalithahuma shaytaanu. Imaam Ahmad moo solo xadis boobu. Yonentu bi ne képp ku gëm yàlla laa wax de, waxuma ku gëmut yàlla de. Gannaaw bi mu gëmee yàlla na gëm yowmal qiyaam de, na dana dee dekki, ñi taxawal ko ci kanam yàlla mu fay ko ay jëfam. Ku gëm ñaar ñii laay wax ak ku ko gëmul nag taxul may wax.
Mu ne yéen ñi, képp ku gëm ñaar ñii, maa ngi lay wax ne moytul, dawal, soril, bañal nga wéet ak benn jigéen goo xam ne takkoo ko, wala góor goo xam ne takkut la, ngeen di bokk di wéet te fekk ko jóg armanteem nekkut fa. Bu ngeen naree wéet rek, na fa góor ne, muy baayam wala mbokkam wala yaayam wala yu demee noona. Wéet gi nag, ñàkk wéetaay gi yëpp, maanaam tabaarakallaahu, yaay yu bari ñoo koy provoqué. Naka noonu tamit baay yu bari ñoo koy sooke. Ci nan? Léeg-léeg nga fekk ak baay ci buntu kër, xale bu góor bi ñëw wàccee tubayam di seet sa doom, ñëw nuyu walla 5000 wala 2000 francs, nga ñaanal ko Yàlla, mu tàllal ay loxoom, mu wax la ne moom lay seet, nga ne ko demal ca biir, mi ngi ci biir kër gi, yow nga nekk ca biti. Loola musiba la. Luñ fa def ci lu bon te dem nga rek ba nuyu ko, ñi bokk wéer rek, lu bon la commencé na, yaa ngi cay am bàkkaar, yow mii nga xam ne yaa ko jur te seetaan lu bon loola ci yow, ci moom. Ñaareel bi tamit, mu ñëw fekk la ak soxna si, wala mu fekk fa kenn wala ñenn ñi nekk ca biir saal ba, mu ñëw nga xam ne moom ngay seet, moom lay seet sa doom ji, mu nuyu wàll la dara, wala nga yaakaar ne balaa dem bàyyi fi dara, nga ne ko xaar leen ñi may leen. Def nga musiba. Lépp lu ca xew ak lu ca soqee ko, yow baay jooje wala yaay jooje yëg ko, da nga ca gàddu bàkkaar bu mag, bu rëy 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 rëy. Waaye waaye da ngaa war a gëm Yàlla mi la yoral leen sa doom ji, moo la yore woon, mënoo tus, nekk ci biiru yaay, mënoo dara lu dul yëngatu. Sa logement tardé wut, sa courant tardé wut, sa frigidaire muy lu ak lu koy seddal tardé wut, chauffage bi lu koy tàngal ak lépp dara tardé wut ca. Ba nga xëy génn, mënoo dara lu dul jooy, xiif musul laa rey, mënoo dara lu dul jooy, mënoo wax sax may leen ma ndox ma naan te mar rayut la. Yàlla di la wërsëgal ngay naan, di la wërsëgal ngay lekk, di la wërsëgal ba nga nekk mën a dox, mën a waaxu, mën a dem liggéey, nekkam ponkal, ba Yàlla wërsëgal la jabar, loxol kenn demu ca, ba Yàlla wërsëgal la doom nga koy dundal ba mu xëy ñi bëgg ko, ñi mën koo bëgg, nga yaakaar ka koy bëgg man laa jariñ yow lu la Yàlla jariñu toon. Mën naa ne ba tax mu nuyu la, romb la ci buntu kër, nga ne ko demal, ma ngi ca biir, lañ fa neexee Yàlla xam. Wala mu fekk la ci saal bi, nga ne ko taxawal ma may leen. Def nga musiba. Kooku la yonent bi tudde rajulu duyuus. Ba muy lim ñay dem safara, boole woon na ci góor ak yambar. Ñu ne ko góor ak yambar mooy kan? Mu ne kooko mooy koo xam ne day saxal lu bon ci njabootam. Njabootam dañuy def lu bon, mu yëg ko, noppi ca, te du ko faj, du ca jéem dara. Kooku mooy rajulu duyuus. Léeg-léeg nga romb ko koo xam ne sax mën naa yore kaamil bu rëy, taxaw ci buntu, toog ci buntu kër ga, nga nuyu ko, mu ne uhu, dem ci biir. Wala léeg-léeg mën naa sàggan yore kurus gu gudd, nga ñëw nuyu ko, joxaale ko dara, mu bàyyi la ak ndaw sax ngeen wéet. Yonentu nee na Yàlla laay wax, gëm yowmal qiyaam, bu mu nangu mukk góor ak jigéen ñi wéet te fekk ko jóg xarmanteem ba nekkut. Ñoom ñaar bu ñu wéetee rek, yonentu bi ne ki leen di ñetteel mooy seytaane. Bu leen seytaane ñetteel bu si baam, yow mi dimbale seytaane ba mu ñetteel leen, te mooy yow baay ji, wala nga dimbale seytaane ba mu ñetteel leen, yow yaay ji, wala nga dimbale seytaane ba mu ñetteel leen, yow mbokk mi, yow moomu kenn gënu laa yées, rajulu duyuus nga. Loolu kon jar naa bàyyi xel bu baax a baax. Bëgg soxna seeg gëstu ay mbiram nag warul yegg ci ngeen wéet yéen ñaar. Waxuma la nag ngeen ne wéetaay googu am ngeen ci 10 at, 10 at maa ngi génn ak moom, 7 at, 9 at, ñi ne ànd na ak moom 6 at, fu ne ngeen wéet di lambar lambar yi. Loola lu bon la, bàkkaar bu rëy rëy la. Su ko defee kon nag, loolu jar naa daw, jar naa tamit tabaarakallaahu bàyyi xel bu baax a baax, te mu nekk lu bari lool ci suñ jamono ji. Beneen bi ci tegu, xool gi waxoon naa la ko, xool googa nag lu ñuy tuddee photo doyut, ndax photo nag léeg-léeg mu melal nit ki lu melut. Waa ji lay photo, photographe bi jekku la photo ba rafet lool, ba ni la photo bi jekkee, ngir li la photographe bi jekku jekkee woo noona. Ñu yónnee ko nit bitim réew wala ñu yónnee ko nit mu ne kii kay nangam ak nangam, nga dëgg ca loola bëgg a takk ndaw si, kooka daganut. Na kon loolu jar na bàyyi xel. Ñi envoyé la tamit Image am ci ordinateur bi, wala ñi envoyé la ko ci sa portable bi, wala luñ la ko mën a envoyé le ba nga envoyé la ko ba nga mën koo gis, yooyu yëpp daganut, doyut. Maanaam bi mu jaradil ayni lañ wax, sa bët jëmmam, sa bët tege ci xar-xaramam ba ak ca ténk ya, te booba duhut ne yéen ñaar a wéet, waaye loola ba muy am ko jóg xarmanteem ma nga fa. Su boobaa lii dara nekku ca, dana dagan. Mu des nag lu ñuy tuddee neexal. Dafa bëri léegi lool, bala ngaa takk ndaw si neexal ca neexal a neexal bay bëgg a dee. Léeg-léeg nit laaj ma ne ma waaw, amoon na sax benn conférence boo xam ne thème ba ñi ngi ko mos a defal ci lan mooy atteey neexal soxna yi ngay neexal te takkaguloo, Yàlla dogal nga neexal ba sonn, keneen ñëw takk ko ci sa kaw, lu ci sariya wax. Ma ne ko dara, xanaa lu dul yow ma yaa ñàkk fayda rek, ndax comme da ngay neexal, neexal la tudd, xamul tur. Sooy neexal kay, boo dajee ku la dàq neexal, yow nga perte la nga neexaloon. Conférence bu mel noonu defoon nañ ko fële ca Fuuta, dëkk bu ñu tuddee Mago Tafsir Balla. Wane ne daal neexal daal la nga say joxe teguwut fenn, yaa ñàkk fulla rek. Loola ngay neexal kay, wax dëgg Yàlla, su fekkee dajee nga ku la ko dàq rek nga perte. La ngay neexal bu fekkee ne ka nga koy jàppee neex la wut ca mu bu yàggee nga perte. Li sariya xam daal loola bokkut ca. Su ko defee kon nag loolu mi ngi ci li ci sariya nangu ci neex. Léegi danaa la ko wax, li ci sariya gi bañ danaa la ko wax. Maanaam li nga xamee ne ni boroom xam-xam yu jiitu woon yi ak yu mujj yi, bu ñuy wax neex léegi mooy dem nga wax ak soxna si ba pare, fekk ba ngay wax ak moom duur na yéen a wéet, wax nga ak ay waajuram ba pare, dara desut lu dul ñi may la soxna si, yeewee seen diggante rek a des. Yow nag nga ne naa yónnee sama premier cadeau, ndax maye dafa am solo. Maye ci boppam day waral xol yu tàppoo, maye ci boppam day waral cofeel. Nit duñ ko bëggee jëmmu ja rek, njariñ la lañ koy bëggee. Moo tax yonent bi daan wax ne tahaadu tahaabu, mayante leen ndax ngeen bëggante. Koo bëgg mu bëgg la, bul sonn dee ko may. Koy jox bu yàggee mu bëgg la. Lum la bañ bañ dana bëgg sa njariñ, ku bëgg sa njariñ bu yàggee bëgg la. Su ko defee nag kon yow daal waxoon nga ba wax ja jeex, nga yónnee premier cadeau bi, mu des nag ñu jàpp bis bi ñuy war a takk. Waaye yow damaa bëgg ndaw si rek, mën naa am ndaw si rek nga wax ak waajur yi xamaguñ dañ la ko mayam déet, nga commencé ne yaa ngay neexal mu jëm kañ? 2 at, 3 at, événement bu nekk nga xotti, événement bu nekk nga yónnee ko, jëndal koy téléphone, fu crédit dem jeexee mu woo la, nga gàddu ci moom ay sarse yoo xam ne li nga gàddu ci moom gàdduloo ko sa yaay. Bu fekkee borom soxna nga gàdduloo ko sa soxna, foo ko teg? Loolu sariya. Te ànd ak loola lépp doogul jabar, boo deexee du la donn, moom bu deexee doo ko donn, dara néew fa, wax rek, wax yuñ teg ci ngelaw li rek. Waaye wax ja ñuy wax neexal gi ñu konte mooy wax ngeen ba nga xam ne kàddu ga yow la ñuy déglu. Nga toog naan jàpp nañ bis bi rek, nga ne nag dëgg-dëgg daal ku la xas bëgg mënatoo koo fayati, ndax foo dem ñaani fa jabar bañ na la yow la ñuy déglu. Waat naa ci Yàlla, wax nañ la fa kàddu goo xam ne soo ko déggoon dootoo bëgg a deexati ngir neex. Waaye foo dem ñaani fa soxna ñu jox la ngànt, nga yëg nga ñàkk a yëg, wax nañ la fa kàddu goo xam ne soo ko déggoon keroog bëgg a dee. Su ko defee nag nga ne kon nag kàddu giñ ma wax nga xam ne su ma ko déggoon dootuma bëgg a deeti mukk, dund dong laay bëgg. Te fu ma ni man la ñuy xaar dimanche ak nangam, taxawal ma yónnee sama premier cadeau bañ, ndax nag maye googa ma koy may dana waral cofeel, ndax li yonentu bi ne tahaadu tahaabu. Nga dem bu sa doole matee nga jënd sa ordinateur, jënd sa seenu or, yónni, yëkkati sa paquetu xaalis, boo amee sa 500 000, soo amee sa 1 million, yaa xam lu sa teraanga toll, nga yëkkati ko yónnee leen ko. Mu des nag la ñuy war a yóbbu ca jàkka ja. Loola sax bu la neexee mën nañ caa génnee Can nga ñu yóbbu ca jàkka ja, ñu daganal seen diggante mu jeex. Soo yónnee tamit cadeau, bu fa dem, xaaral bañ may la nga door di dem. Lii moom mooy hadiyatul xaatib bi nga xam ne sharia reconnaître na ko. Ndax su boobaa loolu dana dolli fitam, dana tax tamit xelam gën a dal. Loolu dana ko ndàmp, dàpp ko ba mu xam ne naa xam daal ki ma defal lii, su ma wanee sama baay gannaaw, wan sama yaay gannaaw, dem ci moom duma fa tumuranke. Waaye nag may sa doom ji koo xam ne amul benn njariñ, boo demee nga ne ko yónnil sa bokk, yéen la ñuy déglu, mënta yónnee dara, dara mënu faa nekk. Su boobaa loolu du tax xelu soxna si dal. Te lislaam dafa bëgg nit ku tabe, waaye bu mu nekk ci yàq. Moo tax mu ne walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqtiru wa kaana bayna dalika qawaaman. Kooku ma nga ca suratul Furqaan. Baneen bi tamit te suratul Israa mu ne wala tajal yadaka maglulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fa taquda maluman maxsuran. Lafun wa nasrun murattabun lañ ko tuddee ci xam-xamu bayaan. Ci xam-xamu balaaxa dafa ne daal sa loxo yële bul ko mel ne lu ñu gax, mooy ku ko loxo ya dagg rek. Dafa am góor ñoo xam ne seen loxo yaa dagg. Waaye mu ne tamit sa loxo yi bu mu tàlli ba ëpp. Ku tàlli ba ëpp, loo am joxe ko, maanaam da nga mujj dóor sa loxo ci pakk. Waaye tamit nay ba ëpp, ku ko def ñi yedd la, ku am soxla du la, xelam du la daj. Nit njariñ dong lañ koy soxlaa, nit njariñoo tax ñu indi ko fi muy jariñe. Moo tax yonent bi ne mbindeefi Yàlla yëpp njaboot ak Yàlla lañ. Ki gënal Yàlla ci mbindeefam yi mooy ki gënal Yàlla ki njabootam gi. Lu mu xam jox ko jaami Yàlla yi, lu mu ñàkk laaj ko Yàlla mi borom jaam yi. Yëkkati sa teraanga nag di ko jëmee ci koo xamee ne nii ndeysaanam bu ñëwee sànni na sant baayam wi, donte sant baayam wi dàq sa sant wi, sànni santu yaayam wi, donte sant yaayam wi dàq sa sant wi, wan gannaaw dëkk baayam, wan gannaaw kër yaayam, yooyu yëpp mu tumuranke ñëw, kooko loo ko defal ci teraanga Yàlla xeeb na ko. Moo tax Sayyidatuna Xadijatu, yonantu bi bi muy takk kii nekk première soxnaam, booba sax taxul mu jàpp ci lu dëgër, waaye li mu cenee soxna si boo ko doon évaluer ci jamono ëpp na 30 millions lim ca def. Jox na ko lu mat 20 gëlëm. Boo jàppoon à peu près gëlëm gu ne nga ne 500 000, gëlëm gu baax 700 000, ponkali gëlëm la. Kulluha kawma wala maam Xalifa wax, gëlëm yëpp dañoo rëy ba seen jagañ ya dañoo yëkkatiku ca kaw. Kooka boo ko doon évaluer ci benn bu si nekk 700 000, 800 000 wala 500 000, xaalis bu dul jeex la. Mu yëkkati lu mat 12 libidoor, ñi ne 10 libidoor dolli ko ca danta ga. Kooka boo ko ci tegee xaalis bu dul jeex la. Te booba pourtant mi ngi door a dugg ci néegab sëy, door a dugg ci 25 atam, nekk xalil bu góor bu door a denc. Waaye terewul dem na góorgóorlu ji. Nit bëggul ko, nit warul xeeb boppam. Nit ki tamit warul def luñ koy xeebee. Loo ca man def ko, sa mbokk yi dimbali la, nga yóbbu ko ci teraanga. Teraanga du doy, teraanga du tuuti. Su ko defee na rawatina teral koo xam ne moo war a meññ sa njaboot gi, war a te teral koo xamee ne nii sa jiwu wi ngay ji ci moom nga ko yaakaar. Loola loo ki def ki teraanga Yàlla xeeb na ko. Su ko defee kon yooyu yëpp shariatul islaamiya du ko bañ, waaye defal loo man. Bu tëddee nelaw, waxal loo man. Waaye lu coow li bari bari, li may wax nii ba tax na nga def loo xam ne ni mënoo ko. Ñi li may wax ñi ko mën a ko tax a jug de, waaye soo ko mënul yemal fi la Yàlla yemale. Li yunfiq du saatin min saatihi la Alquran wax, wa man qudira alayhi risquhu fal yunfiq mimma aataahu llah. Waaye mënuloo ko nga dem miraas sa bopp. Dañ lay may soxna nga dem jaay sa kees, yow mi ca àll ba dem jaay sa fas wi, jaay sa nag yi, miraas sa bopp, sa mbokk yi miraas seen bopp, nga dem jox ko soxna si. Boo lëgee boo ñëwee doo ko yoree loxoy neen, mënoo ko yoree ci bëñiy neen, ree yi neex mënta yore soxna. Kon nag loo ca man di def ba na nga sóoraale yore ga, te yor ga nag moo gën a métti ngoro ga. Defee kon nag maanaam état yi muy escalier yi muy étape yi lañ war a jaar bala ñoo takk sëy. Escalier yi lañ war a jaar bala ñoo takk sëy. Su ko defee la cay des rek ma war ko caa sof.
Mooy ci wàllu lu ñuy tuddee nawle. Te junjaloon naa la ko démb avant may ko ak yow. Nawle googu moom lay arab yi tuddee alkafaatu. Alkafaatu nag luxatan mooy almusaawaatu wal mumaasalatu, mooy tolloo rek, tolloo ak niroo. Xam nga nag dëgg-dëgg waaxu koo tolloo gi jéego, doxandoor koo tolloog, waaye tamit dox wala àndoo koo tolloo ki mbagg. Kon nawle wante lu ama am solo la, muy kafaatu. Di tekki ci luxa al musaawaatu, mën a tekki tamit al mumaasalatu. Kon ndeke sëy ut ci koo tolloog am na ca njariñ. Waaye boo bëggee dugg ci néegu sëy, dem dugg ci koo xam ne moo la gën a diis fuuf. Te yonent bi doon wax ne adduniya mataaun wa xayru mataa'iha azawjatu saaliha. Àdduna lépp ay bagaas la. Li gën ci bagaas yi àdduna mooy jabar ju baax. Yow nga dem ci bagaas yi àdduna boobu la ca gën, nga dem ca wut ca koo xam ne moo la ëpp lees, moo la ëpp doole, nga yenu ko. Ay ma ne yenu ku la ëpp doole daanu rek lay jur. Kon booy takk, takkal koo tolloog. Waaye boo takkee ku la ëpp doole nga bëgg koo xenu, du sotti. Léeg-léeg nit taxaw banque man koy diriyanke ba ma takk, ndax diriyanke bi mën nga koo diri. Boo fi duggee ci diriyanke boo xam ne moo lay diri, su boobaa nga am problème. Waaye koy takk na fekk nga mën koo diri, mën koo yëkkati. Jigéen ñi bagage lañ, boo cay xenu, xenul bagage bu oyof boo xattan. Waaye boo ci xenoo bagage boo xattanut, daanoog moom rek moo cay teg. Am na ki ñoo xam ne keroog bañ duggee ci soxna lañ daanu. Nit ña sonn nañ, ñaan mënu ca tus. Nit ña def nañ ca lu ne, loo leen jox ci alal pour dimbali leen ko, mujj seeyaat ca soxna sax. Dañoo dugg ci lu leen ëpp doole, dañoo xenu bagage bu ñu xattanut. Bagage boo xattanut nag, lay njariñ la rek mooy teqoog teqalikoog moom rek mooy noflaay ga. Comme mënu xooyefal bagage ba te attanuloo ko, loos bu damm xaj na ci, lu ne xaj na ca. Soo bëggee noppalu kon nag wàññil bagage ba wala nga teqalikoog bagage ba rek. Soo ko defu def coono. Kon nag ci ngay déggee kon ndeke nawle kan xam na njariñ de. Ñu ne nawle mooy lan? Mu ne mooy koo tolloog. Su ko defee kon nag boo ci bëggee ut koo tolloowut ak bëgg koo diri, boo mujj yow yaay mujj diree ko. Su ko defee kon mooy nawle gi, su ma ko doon firi ci sharia, mooy yow jëkkër jilee wutal jabar joo xam ne tolloog naag yow ci diine, tolloog naag yow ci askan, tolloog naag yow ci am-am, tolloog naag yow ci xam-xam, tolloog naag yow ci lieu bi nga xam ne yéen a ngi koy dund, yéen a ngi koy dëkk, yéen a ngi ko dëkkee di ko dund, muy markasul ijtimaaiya. Tolloog naag yow ci mucc ci ayib. Fuñ ko joxoñee joxoñ la, buñ ko joxoñee ci set, man lañ laa joxoñ ci set. Lii ma wax tamit ci góor gi valable na ci jigéen gi. Yow jigéen gi lee, bul def guru guñ la jox nga jël. Seetal jëkkër ji bëgg a nekk sa jëkkër, yónnee la guru, ndax tolloog naag yow ci diine, tolloog naag yow ci askan, tolloog naag yow ci am-am, ci xam-xam, ci markasul ijtimaaiya, ci mucc ci ayib. Moom daal na ngeen tolloo. Buñ ko joxoñee ci set, joxoñ la ca. Buñ ko joxoñee ci tilim, joxoñ la ca. Fi ngeen ni ngeen di dëkkee, yéen a ko tolloo. Fi nga jëlee soxna si, fi nga ko indi, mën naa sax moo gën a kawe fi mu bàyyee ko. Ndax jigéen ñi nangu nañoo yéeg, waaye nanguwuñu wàcc. Nangu nañu takkee fu suufee yóbbu fu kawe kawe, waaye nanguwuñu takkee fu kawe kawe yóbbu fu suufee suufe. Kooku jigéen ñi bëgguñu ko. Kon booy takk, takkal koo tolloog moom ca noona. Yaa nga dëkk waxin ca àll ba, yaakaar ay tool di cay bay, muy métier mu lew, mu sell, mu baax. Ay ñoñam ña nekk nit ñu baax, ñu jub, ñu dundee seen ñaq. Waay waay, boo cay ut soxna, utal ku tolloog yow ca loola.
Nga xam ne soo ne ko nañu dem tool, mu ne xaaral ma yenu ndoxam tool mi. Waaye boo bëggee jëlee fële ca teeru ba, wàccee ko ci seen étage su papaya wala ci seen terrasse ya, ñi miin seen lampi courant ya, miin seen ceebu midi ya, bëgg koo indi foofa nga dëkk, te miinuñu togg ya, miinuñu néeg ya, miinuñu dem tool ga, miinuñu teen ya, su boobaa da ngay xeeblu sa bopp ki sa jabar, xeeblu sa bopp ki say goro, te sëy ba du dem. Kon tollu situation am na ci solo lool. Bu loolu mënta am, bu tolloo ga mënta am, gën koo kawe, nga xam ne daal fi nga ko jëlee, fi nga ko indi moo ko gën. Ndax jigéen ñi nangu nañoo yéeg, waaye nanguwuñoo wàcc. Ku ci bëgg nag fekk jigéen gu yéeg nga bëgg koo wàccee, soo amul saas nga bokk ak moom wàcc, jël ba du la umpu, buy daanu ngay daanu ànd ak moom. Loola mooy tax ñu bari amoon nañ situation yu baax, bañ takkee fañ warta takkee, keroog lañ fa doxee yàqule, seen àdduna yàqu ba ñu mujj am problème. Àdduna yoon la, soo ko wàccee dara nga ca mënut. Sëriñ mënu caa ñaan ba tax nga baaxle, ab wëllu yu mënu ca dara, ab yonentu mënu ca dara, tegu xaat ca yoon wa rek mooy tax mu jub. Àdduna yoon la, ndax Yàlla lum la xas may du la ko joxaat. May na la xel, may la settantal, nga man ko caa settantal. Yaay seet fan laa war a dugg, yaay seet man ñan laa tolloog. Boo ko fi bàyyee sa xel moom nga war a ñoo jëriñoo, mu won laa xam fan nga war a toog, nga dem ba mu yóbbu la ci loo warutoon a def, nga toog di ñaan Yàlla du la ko may, parce que mayoon na la ko ba pare, mayoon na la xel mu lay jëriñ ca loola. Lu jar a bàyyi xel la. Kon jigéen ñi nangu nañoo yéeg, waaye nangu ñoo wàcc. Ku ci fekk ku yéeg nga bëgg ko caa wàccee, jëllam ba du la ump, yaag moom ay bokk jël ba. Kon markasul ijtimaaiya ba ma nga noona. Ñaareel bi tamit, booy takk ci askan, donte le askan yëpp nag ci aadama rek lañ dellu, kullukum min aadam wa aadamu min turab, waaye nag dafa am nu askan yi ràbboo lante ci diggante bi. Yonentu bàyyi woon na ko xel ba daan wax ne xiyaarukum fil jaahiliya xiyaarukum fil islaam. Ña gënoon ci yéen ci askan, ci jikko, ci mbaax, ci jamonoy jaahiliya, bu ñu wàllisee ci lislaam tamit ñoo ciy gën. Kon gannaaw bi aadama nekkee cosaani askan yi, askan yooyu yëpp gongee ko ca, gën nañoo sellante ngir nit ña. Askan wa benn rekk la, waaye ñooñ askan wa ñooy sellal seen askan wala ñu tilimal ko. Su boobaa nag boo duggee ci koo xam ne yéen a yem tilimaayu askan, buñ ko joxañee joxañ la, sa nawle la. Boo duggee ci koo xam ne yéen a yem ci setuwaayu askan, buñ ko joxañee joxañ la, sa nawle la, dara niwu ci. Waaye nag bul nekk ku set ci askan di dugg ci askan woo xam ne yéen a ko bokkoon, waaye moom dafa yàq wàllam. Yàq na ko ci foyee ko, yàq na ko ci lu bëree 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 bëri, ba tax tamit nga koy bëgg a dugalaat ci sa askan wi mu koy yàqaat. Kooku tamit lislaam du ko nangu. Kon foofu ngeen nekk tamit ñu tolloo ci askan. Beneen bi tamit ngeen tolloo ci am-am. Boo takkee koo xam ne moo la ëppale fuuf, su mottalee sa dépense, mottali sa kàddu, mën ngaa nekk di jëkkëram de, waaye mu mujj soppeeku di sa njaatige de. Njaatige nag moo ëpp doole baatab jëkkër. Lu njaatige wax mooy am, mooy wax fu ngeen di xëy, njaatige wax fu ngeen di gontu. Waat naa ci Yàlla, tey bari na ñoo xam ne ñooy jëkkër de ci seen jabar ya, waaye seen jabar ya ñooy seen njaatige. Lu ko waral? Dugg ki ñu leen ëpp man-man. Léeg-léeg nit tiitaru ne man de dama bëggoon ku ma ñaanal, ma am jabar joo xam ne dama fay wékk sama dara rek. Tee ngaa ñaan jabar joo xam ne kay yow yaa koy wax ne ko wékkal sa yére yi, nga man yow ci sa bopp ba mënaaleel ko. Waaye ñaan jabar ju lay manal gàcce la. Bu la mënalee fii, dana xam foo xamante ni doo ko fa mënal. Kon booy takk, takkal koo xam ne yaa ko ëppale fuuf am am, bu mënta am ngeen tolloo ko, waaye moom ci boppam bu la ëppalee rek nga am problème. Dugg ci néeg boo xam ne soxna sang ca bëgg, càmmeñam ya ñoo la man fuuf, ëpp la wërsëg, nangoo laa dàq liggéey, gën a tegu ci yoon. Ñooña boo ca duggee mu xool la càmmeñam yi xeeb la, bu yàggee tamit càmmeñam yi xeeb la, sëy ba yàqu. Kon duggal ci foo xam ne buy ëppale di am yaa leen ko ëppale, bu ñàkk ëppalante am nu fekk ngeen tolloo, yéen a tolloo nekk fii ci Ndakaaru di daanoo ko jug. Fuy luye nga ko doon génnee, dugal nga ko fuy luye, jeex na.
Yaa ngi ko jëlee woon ci terrasse, dugal nga ko ci terrasse, jeex na. Yaa ngi ko jëlee woon ci étage, dugal nga ko ci étage, jeex na. Yéen a bokk ak papaam nekk Sandaga, wala ngeen nekk marché Aslem, wala ngeen bokk di voyage yi, yéen a niroo situation am. Waaye yaa ngi def marché ambulant di daanoo ko jug, amaguloo, dem dugg ci koo xam ne papaam a ngi voyage ci Siin, nangam ak nangam, muy doxee loola di ko toogee. Boo moytuwut, sa mbuus gii ngay gàddu wala sa saag bi dana mujj suux ca magasin wu papam ba, te su boobaa tamit dana mujj suuxale la, nga am problème. Kon nit ku nekk xool ki nga tolloog, yàqu dara, lu jar a bàyyi xel la. Bi ci tegu tamit nag, tolloo ci wàllu diine. Booy takk, nga nekk góor goo xam ne sa diine ñor na la, sell lool, góorgóorlu lool ci wàllu jaamu Yàlla, seetal soxna su tolloog yow ca wàllu woowa, ngeen bokk rek di wéttalikoo Yàlla. Moo tax gis nga Yonentu baa ngi koy jungi ci benn xadis ne bépp góor goo xam ne dafa yeewu guddi yeeyaale jabaram. Bon, ne kon dañoo tolloo ci diine, moo tax mën a yeewu. Am na soxna yoo xam ne, am na jëkkër yoo xam ne bu ñu xeewoo ñemewu ñoo xee seen jabar ya, wala bu ñu leen xeeyee du ñu yeewu. Am na ci tamit jigéen ñoo xam ne ñoom bu ñu xeewoo, ñoom seen jëkkër yi ñoo dul xeewu te ñemewuñ leen a xee. Tolloowuñ ci diine. Waaye caf nga ak diine gi ngay dund, bu ko sa jabar di dund, ngeen bokk di ko dund, foofa lay neexee. Buy manqué di am na fekk yow nga ëppale ko, moom mu gën laa manqué, ndax nga mën ko caa branché. Waaye boo moytuwut, boo yoree soxna soo xam ne moo la ëpp diine fuuf, gën laa jub fuuf, dàq laa jaamu Yàlla fuuf, soo moytuwut mu xeeb la, dootoo tekki dara ci kër gi. Gën a la góorgóorlu yow góor gi, bokk ci ñii xeete fajar, bañ a bokk ca ñii seen jabar yi yee. Loolu baaxut. Ay nekk ponkalam góor, tabax sa kër gi, nelaw ba mu naaj, jant bi lakk la, nga jug di sël muy nëbbu sa julli ga. Doo nangu sa doom yi yëg ne yaa ngi julli heure bii. Julli ga dañ ko war a biral, waaye yaa ngi ko jéem a wax ndànk pour nëbbu sa gàcca gi. Léeg-léeg nit ne ma: "Waaw, ko waroon na julli suba biddanti ba jant bi fenk, nooy def? Da nga koy biral ak da nga koy yeelu?" Ma ne da nga koy biral ànd ak gàcca, jàng ko ca kaw ànd ak gàcca. Beneen bi mooy ngeen fexe ba tolloo ci wàllu xam-xam. Yéen ñaar ñëpp bokk nekk université, bokk ngeen am ay doctorat, wala ngeen bokk am maanaam bac, wala ngeen bokk am yeneen, seen diplôme yi sorewuñ, loola man ngeen a nekk. Waaye boo jëlee koo xamee ne nii yaa ko ëpp diplôme, moo la ëpp diplôme fuuf, bu ngeen bokk di liggéey moo la ëpp lu muy fayeeku fuuf, moo la gën a nekk cadre fuuf, boo moytuwul cadre am googa mu jiitee ko fa mu jiite, dana ñëw ba jiite xale ko sa kër gi te doo ca man dara, ngay jëkkëram muy sa njaatige. Ndax boo defee benn ci kër gi mu def fukkam te dara nga ci mënut. Kon daal dama bëgg a wax ci gàttal, takk daal bokk na ci li koy neexal, li koy jubal, li koy rafetal, li koy baaxal, tolloo. Àndandoor ak di doxandoor ak koo tolloo mbagg danay rafetal dox de. Waaye tamit di doxandoor ak koo tolloo wut ak doxin, bokku leen i jéego, danay ñaawal doxin, danay waral tamit ne ko ñàkk laa mën a xaar de. Dox dox ba ci kanam mu toog di la xaar ngay ñëw, nga dem a dem ba ci kanam dootu la mën a xaarati, mu dem bàyyi la fa, mooy sëy bu tas rek. Yooyu yëpp dafa jar a bàyyi xel. Kon lii lépp lislaam mi ngi ci yeete, te yow mi may déglu duggagoo de, lépp mu bëgg boo duggee maanaam bul gaaw a génn ca mbir ma. Ndeysaanam góor ga waxoon na ko, bul di gaaw a dugg ci mbir, bul di gaaw a génn ci mbir. Gaaw a dugg ci mbir baaxut, gaaw a génn ci mbir baaxut. La mu tëjee way wa mu ne gaaw a dugg ci mbir, li muy bon bon, dugg ci mbir ba pare génn caa ko gën a bon. Loolu kon lu jar a bàyyi xel la. Lii lépp nag lislaam bañ nga gaaw a dugg ci mbir mi rek, ba tax loola yóbbu la ci gaaw a génn ga, loola indi ak yàq gu bëree bëri. Moo tax mu indi la escalier yi par benn nga di ko yéeg ba ba ñu yeggee ci takk. Moom nawle googu imaamu Malik ak mazhabam bi, moom mi ngi koy compter, mu ne nawle gi mooy na ngeen tolloo ci jikko, ci mbaax mbaa ci bon, ngeen tolloo ci diine, ci yëkkatiku mbaa ci suufe, ngeen tolloo ci istiqaamatu, ci njub kocc wala ci jubadi yu mel nii. Mu ne loola bokk na ci nawle, xool loola. Boo demee ci yéen ci borom xam-xam yi danañ ci wax nawle ga bokk na ci xaw a tolloo ci situation, Waaye bokk nañ ci tolloo ci wàllu at. At ga mooy ndaw si ngay takk bum la mag ba ëpp, wala yow tamit bul ko mag ba ëpp. Waaye nekk xale bu góor bu ndaw dem takk meer boo xam ne dem na ba ñëw, xam la ca dépense ak nañu yoree kër ak nañ koy wàññi ak nañ koy dugalanteeg yépp, soo moytuwul nga am problème. Xale bu ndaw nga bu juddoogut dugg ci koo xamee ne ni mat na la yaay, da ngay mujj suux. Ki nga bëgg a diri ëpp doole moo lay mujj diri. Wala nga nekk paa dema dem ba nga xam ne yaa ngi ci 70 at ak 75 at jëm kaw, bëgg a takk xale bu ndaw boo xam ne 15 at du sotti, du wut sa nawle, tolloowu leen. Su boobaa da ngay seet ku xaw a tolloog yow ci ay at nga mën koo denc, ndax loolu moo koy waral. Ñaareel foo ko gisee sax paa bu dem a dem a dem bañ na dee ca des, màgget na, léeg-léeg ka war ga weex mu koy jéem a ñuulal, dem dugg ci xaleel bu ndaw, xale ba bu fa nee tamit alal la ko fa bàyyi. Booba sëy mi ngi tëmb ci géej ak alal. Bu géej ak alal ga ñiisee sëy ba tas, kenn mënu ci dara. Moo tax nawle nawle yi ma lay wax, boo ca bàyyi ba dugg ci rek, alal la ko fa mën a tax a bàyyi. Bu fa nawle amatul daal, alal moo ko mën a nëbbu. Bu alal xasee am, kenn du xool ci nawle. Dootoo seetati jegeyante nañ ci ay at, dootoo xool ci jegeyante nañ ci jikko, dootoo xool ci jegeyante nañ ci diine, dootoo xool ci jegewante nañ ci waaso, dootoo xool ci jegewante nañ ci askan, dootoo xoolati jegewante nañ ci lieu bi ñuy dund. Sa yoon neexatu ci, alal a tax. Moo tax kon yooye sëy yuñ xoolut yi la yépp ci géej ak alal lay tëmb. Bu géej ga ñiisee sëy ba tas, dara nga ci mënut. Su ko defee nag kon nawle gi nag ma tudd yëpp kuful atam la, waaye kuf u taam gi daal ñaar rekk la. Kuf u taam ci diine mooy diine ak ngore. Saa yoo nekkee jullit di ab gor, képp kuy jullit di gor rek sa nawle la, donte yooya ma limoon yëpp nekkut ca, sa nawle la. Waaye ko kuf u taam la de, duhul atam de. Kuful atam nag mooy yooyu ma limaloon la ñëw tofu ci ñaar yii, su boobaa kuful atam fa lay nekk. Waaye gis nga kuful atam booba boo ko xeebee ba ne comme daal kufu taam mooy jullit laa jullit la rek, gor laa gor la rek, nga xeeb yeneen nga ca des rek, sëy ba am problème. Loolu dal na yonantu bi. Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jëloon benn doomu bàjjanam bu ñuy tuddee Zeynabu. Askanam rafet lool, Quraysiyatu la, moog yonantu bi bokk benn askan. Mu dem may ko ku ñuy tuddee Zeydu. Kooka ab doxandéem la woon ba yegg si Makka, bokkut ak Zeydu, bokkut ak maanaam bokkul moom ak Zeynabu askan. Yonentu bi may ko ko, waaye sëy ba naqari lool. Kii mi ngi sëyee askanam wa, mënu koo téye. Ñetti baat ñeent ñu xuloo. Góor ga ñëw kalaame si yonentu bi ne ko: "Ah, ki ma may de nangam ak nangam, mënuma koo téye de, sëy bi daal yaakaar naa du jub." Fekk Jibril ñëw na ba ci yonentu bi ne ko: "Sëy bii nga takk du jub de, dana tas de, te bu tasee, bu ndaw si jàppee yedd, yow la ko Yàlla di may." Te yonentu bi yëg ne bu ko ko Yàlla mayee, la ca nit ñay wax mu ñar leen a dugal safara. Loolu daal moom métti na ko, ndax fekk na Saydu moomu maanaam yonentu da ko doomoo woon, yóbbu na ko ci gaaraab Quraysh yi ne leen: "Kii sama doom la, su ma nekkee ku ñu war a donn, su ma dee war na maa donn moom, su ma waree donn, bu dee war naa koo donn." Mu mel ni doomi jiitle ci ji jamono ci waxin, donte doomi jiitle du donn. Ni doomi jiitle jegee bàyyi jiitleem, noonu la Saydu jegee woon maanaam yonentu bi. Jibril nag ña wax ko lii, te moom bëggul kenn demee safara ci moom. Te nag bu sëy bi tas rek, Yàlla may ko ko, te bu ko ko mayee ñu bari dem safara. Bu Saydu ñëwee mu ne ko: "Amsik alayka zawjaka." Yàlla ne ko: "Wattaqillaa wa tuxfi fi nafsika ma Allahu mubdi." Ragalal Yàlla nga sax ci te nga xam ne lii nga bëgg a nëbbu ci sa bakkan bi te mooy bañ sëy bi xam, Yàlla dana ko feeñal. Wallahu ahaqu an taxshaahu. Yàlla gën a yàlla ci nga ragal ko. Sëy ba kalaame ya bëri, kalaame ya bëri ba mënta jubati, ñi mujj sëy ba tas. Ndaw sa jàpp yedda ba mu jeexee, yonantu bi takk ko.
Alquran ne falamma qada zaydun minha wataran zawajnaakaha. Kenn du yonantu bi. Bi ndaw sa jàppee yedda, yonantu bi ba mu koy bëgg, Saydu la yónni woon ci moom, ne ko demal ci Seyna bi mi ngi doon denc, ne ko danaa ko sànni buum de, mu bokk ci soxna yi. Saydu keroog ba mu jubee soxna sa rek dafa wane gannaaw, ne comme duhatul jabaram, amatul droit di ko xool. Ba mu ko wanee gannaaw ba nga xam ne bu waxee dana ko dégg rek, mu ne ko yonantoo ma yónni ci yow de, mu ne mi ngi lay xamal ne dana la boole ci soxnaam yi. Mu kontaan lool moom soxna sax, manifesté ko, togg ay ñam, maye xaalis, lu ne mu def, kontaan. Fekk mu jara kontaan nag, ku yonantu bi ci sa jëkkër ki ñëpp bëgg, bu la bëggee foo jëm doo kontaan. Léegi nag ndeysaanam mu takk ko, nit ñay wax voilà kii ngeen di wax ne yonantu la, xamu leen lii, xamu leen ko, mi ngi nii takk na jabari doomam. Coow la bëri, grand place di ko demee, di ko toogee, ñay dam yee, ñay ataaye di ko toogee, jigéen ñay dem marché jëm yóbbu ko marché, njaga njaay yeeg tataay yi gaa yi yóbbu ko fa. Naka noonu tamit jigéen ña nekk ci robinet ya ak teen ya, ñay dem tool ak ñëpp, gaa yi commerçant yi jëm siin ak yëpp yóbbuwaale xibaar booba, muy tasaaroo rek. Yàlla ne ko dara danaa la ko may, may na ko ko. Waaye gis nga Seydou mooma ba mu teralee ba ko ba soxnaam sa tasee, mu muñ ko, boole ko xol bu rafet a rafet. Am na ki ñu bari ñoo xam ne seen jabar bu tasee, boo ko takkee ñi def la noon. Ñi may wax ñu bari may déglu, saa yoo takkee seen jabar ñi def la noon, du jeex. Mën nañ laa rey wala ñi reylu la, mën nañ laa bañ a tuddati, dog la. Lu tax da nga takk seen jabar rek? Waaye Seydou xolam sedd ca guy ba loola tax yonentu moom la yónni woon mu dem yóbbu xibaar ba. Moom Yàlla teralee ko ne comme yaa muñ lii, li ma lay faye mooy jël sa tur dugal ko ci biir Alquran, ñi koy jàng ba péncam Yàlla. Du ma ko def ci xaaj kaw ba, ci xaaj suuf bi laa koy def. Lu nit suufe suufe yegg ca, du ma ci yem. Saxaaba yii di say nawle, say àndandoor, li ñuy baax baax ak li ñuy bëri bëri, kenn ku turam nekk ci Alquran amul. Moom kenn rek la Yàlla dara jàllale. Aboubacar li muy baax baax, turam amu ci Alquran. Omar ibnul Xataab turam amu ci Alquran. Usmaan ibnul Affan turam amu ci Alquran. Ali ibnu Abi Talib li muy bokk ak yonantu bi xam-xamam ba yëpp, turam amu ci Alquran. Yonantu yi li ñuy bëri bëri, 25 yonantu dong la seen tur nekk ci Alquran. Waaye tey mbooleem saxaaba yi ñu ne mat nañ 124 000 saxaaba, tolloog 124 000 prophètes yi. Li ñu bëri bëri, benn saxaaba moom la turam nekk ci Alquran, muy Zaydun moomu te lixee ko ko may. Yàlla ne falamma qada Zaydun minha wataran zawajnaakaha. Kon mbokki jullit yi, xam naa li ñuy wax jeexut, waaye ngeen teg foofu seen baaraam. Su ko defee nag, bu ñu fi del siwaatee ci kartanal Yàlla, sof ak yow loolu ma sof ak yow, teg seen baaraam nag, daara jee ko moom. Léegi-léegi ma dégg ñu nekk ca làmbu ja, xaw ma dañuy rapporté naan teg leen seen baaraam, maa ngi ñëw. Lu ñuy làmb mën nga ci teg sa baaraam, teg sa baaraam kay ci luñ ko mën a teg. Kon teg sa baaraam, daara ji ñoo ko moom. Te buñ la waxee tegal sa baaraam, buy Alquran ñu ne la aaya baa ngi nii, suy hadis ñu ne la hadis baa ngi nii, buy téeréeb xam-xam ñu ne la ñu ngi nii. Kon nag yéen ñëpp boolu leen teg seen baaraam ci Zeydu ba ñu delsiwaat fi ci kartanal Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.